Ousmane Sonko mooy mayekatu buzz bi. Baye Moussa, yéen déggati ngeen turu Madiambal Diagne?
Déedéet.
Déggati ngeen turu Cheikh Yérim Seck?
Déedéet.
Matar Diop, ku ko xamul ci yéen?
Kenn.
Semaine Sonko dong la woon. Bu ñu bàyyee Sonko, kenn dootu leen dégg. Nañu bàyyi Sonko set, nañu nekk ci dëkk bi tagg Amadou Ba bu dégg bëccëg, suba ngoon, kenn du leen xam, kenn du leen dégg. Mais fi nekk nii, bu ñu nammatee coow rek, def benn article saaga ci Ousmane Sonko ba doyal. Man am na benn journal boo xam ne saa bu ma gisee titre am rek, lu ñaaw lay wax ci Sonko. Am benn journal ni dafa Sonko est très dangereux. Dem na ba ci ay naar sax yu koy layyi luy nekk bitim réew. Mun ko yow yaa très dangereux yow. Naar boobu man xam naa ko, keneen xam na ko, parce que maak moom ñoo bokk métier. Journaliste la, nekk blogueur, yor benn chaîne YouTube am di argumenté, tey jàngat lépp luy politique au niveau national, international, ñëpp xam ko. Mais man am naa droit. Man bi mu amee fii ay gars yu trafiqué ay jànq di leen yóbbu Arabie Saoudite, may xeex phénomène boobu. Am ñu dem ambassade Arabie Saoudite ne leen kii ab chute la, bëgg leen a gis nangam nangam. Damaa sol sama dàll, dama sama bopp ba ci ambassade ba, ñu leen waxuñu dëgg. Man géré wu ma benn détail. Xale yi ñuy jaay fii nii, bëgg leen def ay jànq, di leen yóbbu, di leen torturer, am ci ñoom ñoo xam dem nañ te duñ ñibbisi. May feeñal dil boobu noonu la ñu ma meree. Man jullit laa, am tariixa bu ma bokk, am lu ma gëm. Taluma ay man liggéey laa xam quoi, dem tool, sàmm, ñëw liggéey, wàcc, di défendre sama idée yi ma gëm. Ki ma boole woon noonu ba ñu ne cëpp Màkka Médine, day cëpp moom amul hôtel sax ba mu dëkk, néeg ba mu dëkkoon la dëkk. Maanaam ñi ma doon jéem a jaxase def ko jikkoy njóobeen, gaaruwaale ko, gaaruwaale ko ba daa mujj génn néeg ba nekk Màkka, sol ay casquette. Man leen di ngeen xam ne du ñëpp la ñuy tegal ay coups. Et c'est exactement ça. Gis nga kii Baye Moussa. Gars yi dañuy caaxaan rek, buzz dong la ñuy wër. Ku ci tuddul Ousmane Sonko doo siiw. Mais Ousmane Sonko du Sénégal. Ousmane Sonko donc nekk fu kuy def parti politique. Lu tax boo bëggee siiw tudd ko? Parce que moom noonu la toll. Moom noonu la toll. Moo tax gis nga affaire procès bi, Khalifa.
Mais ndax impact du ci am ci jafe-jafe yi nga xamante ñu ngi dem CDC, ñu leen di rejeter ak yeneen ak yeneen, ba léegi nii mënuñoo jot attestation, mënuñoo jot également fiche bi nga xamante ne moom mooy tax ñu nekk ci parrainage?
Jaay doole, jaay doole dong. Kenn musta gis ci am réew mu doon état de droit, justice àtte ba noppi, administration de justice li nga àtte duma ko def. Loolu musta am fenn, loolu amul fenn. Caisse de dépôt et de consignation mënta accepter caution Ousmane Sonko ni dootul dalalaat Ayib Daffé pour mën a jël décision au tribunal. Mënta nekk foofu. Foofu askan wee ko moom, da nga fa war a am accès. Donte wane nag dañ koy sécuriser. Moo tax boo demee ki ngay seete ak da nga fay wuti, di nga koy informer gendarme bi ne ci bunt bi, comme impôt et domaine, comme yeneen ak yeneen ci ay bérébu liggéeyukaay. Gis nga li justice wax nañ ko def. Suñu gouvernants yi nañu bàyyi di décrédibiliser la justice. Loolu baaxul. Nguur wéyul, ñoom dañuy folleekuwaat. Te gis nga institution du état de état mu ëmb institution comme présidence de la République, comme Assemblée nationale, comme au Conseil économique, social et environnemental, yu mel noonu. Yooyu ay institution lañ, Xalifa. Institution doom la ci biir état. État mi leen jur nag moom mooy protéger waale loi ak droit. Bu ñu ko commencé jalgati, Xalifa, fa mu ñu jëme baaxul, parce que dafay néewal doole suñu ay institution. Te gis nga loolu, xam nga fu mu jëm, pëcc xoo mooy su ma waxee ak Moussa Thiam mi am takkatel ndomba tànk, ñu ne état la attaqué, damay discréditer état. Déedéet, parce que ki ma jaar ba ñu foog ni état lay laal, moom matewul palaasam ba mu toogee. Ñu protéger ko protection bu mu méritowul. Duñu benn, duñu benn, parce que nit kee bu fekkee dafa aw ci benn institution.
Pour état bi ëmbaale ko, mu am ay avantage ak ay nguur. Ku fekkee dafay doxal doxalin mu méngoowul ak wi ko état bi sant ci institution ba mu nekk, waratu la am kiiraay bi ki toog foofa war a am. Waaw, président Macky Sall bu jeexalee le 25 février, ki koy remplacer doonul Amadou Ba, luy doon ëllëgu taxawaayu Thiendella Fall, luy doon taxawaayu ñeneen ñi taxawoon ni avocat bi? Waaw, yow Baye Moussa, maître Ciré Clédor Ly dugg biir Direction générale des élections, ban impact la mën a impacté ci ni Sénégal di doxee? Lan la mën a wàññi pour Thiendella Fall écouter, déglu maître Ciré Clédor Ly, déglu Ayib Daffé, mais jël décision bu justice ni leen ok, dinaa ko étudier. Ñu wàññeeku dem ñibbi. Defuñu ko ministère de l'Intérieur. Jëluñu ko. Est-ce que wóor na leen ne daañu valider wala duñu valider décision bu justice? Mais de toute façon def nañu li war a def, mooy déglu leen, jël décision bu justice bi. Mais face bi, c'est-à-dire Sénégal tollul foofu. Nañu rafetal jikko yi, nañu rafetal démarche yi, nañu xam ne ay mag lañ. Xalifa mënoo xëy nekk ci ay dil suba ba ngoon, ñu nodd gée ci jàkk ji nga dem di julli. Caaxaan baaxul. Mënoo xëy ci ay jalgati ak di kàmbal nit suba ba ngoon, ñu nodd ci jàkk yi nga dem di julli. Jaaduwul, mënta nekk. Mënta nekk. Moo tax gis nga xalifa jàpp noonu, dama ne xale yi bu leen xool may gi Yàlla def ci Ousmane Sonko, mais xool leen détermination bi nekk ci Ayib Daffé. Waaye man dem ba léegi ci développement personnel, détermination ak courage ak gëm fulla ak yoon bi nga nekk bi Ayib Daffé montré waa Sénégal, man ci laa nekk di ko jàngat. Ku am courage, ku am détermination, ku xam fi mu jëm, ku bëgg. Ayib Daffé daa dox Ndakaaru ba mbedd Ndakaaru xàmmee ko.
Du bàyyi de.
Te pourtant dëgg doo nga lay dox de. Mais wan ñi mu jàkkaarloo ni leen comme ci dëgg laa nekk, li may dox jar na ko. Du ma découragé, loolu mooy fulla. Man Ayib daf ma jox leçon bu ama am solo, nekk ci nit li mu bëgg da koy jëli. Mooy leçon bi ma leen doon wax ci président Macky Sall, mais jëli ni bokkul.
Waaw.
Jëli ni bokkul parce que moom président Macky Sall bi ko Ousmane Sonko di toppandoo ci li mu bëgg dama koy jëli. Dañu bokkul chance ñoom ñaar. Parce que ki Ousmane Sonko di jëli ci moom ak moom ki mu doon jëli ci moom du benn. Ousmane Sonko ci moom la doon jëlee, moom ci keneen la doon jëlee. Mais Ayib dafa wane beneen leçon buy wane ni même bu fekkente ni bii demewul nii, nii lay demee.
Te mu nekk lu am solo. Voilà, Baye Moussa, est-ce que aussi li gën a am solo du Prodac beeg OFNAC ak yi nga xamante ne moom mooy rapport Cour des comptes moo ëpp solo que li nga xamante ne moom la ñuy topp nii, wala procès bi ñu dëgmal nii, ñu leeral xaalis boobu noonu fu mu dugg?
Mais rapport yooyu, rapport yi nga tudd noonu Khalifa, muy OFNAC, IGE ak yeneen corps de contrôle yi, ndax dégg nga ci régime président Macky Sall kun ci épinglé ku dem kaso tëddi, wala kun ci daan ay daan yoo xam ne dañ ko limogé ngir rapport yi daf ko épinglé? Bu amee it man dégg guma ko. Te pourtant rapport yooyu ñi koy def ay magistrat lañ, ñu xereñ lañ ci seen liggéey. Di leen fay argent contribuable bu sénégalais yi ngir ñu contrôler leen ñi koy gérer, ndax yor nañ ko yorin wu jaar yoon wala déet. Kon lan leen doon fay mujj gi dañ naan est-ce que jaroon na ñuy liggéey? Te pourtant jar na ko. Beneen bi mooy Khalifa, man dama naan muy 29 milliards yi, muy Covid 19, muy beneen fonds, muy lu mu mën a doon, dama naan bu dee Prodac bi la, ndaw yi nga xam ne ñoo ko waroon bénéficier woo ak jigéen ñi ak ñi ci waroon a liggéey, li El Hadj wax, def benn collectif ni ki Oumy Ndour bi courant bi seeree ni mu jógee moom créé benn pétition moom à part pour xeex courant ak ñi ko ci fekk si ñëpp. Kon il est temps que ñu taxaw si. Khalifa, du ma ci guddal ci côté boobu, mais El Hadj da cee wax benn bunt bu am solo boo xam ne nii dafa tënk lu yaatu, muy koo xam ne da ngaa xëy ci njuuj njaaj, njublang ak ndëngal ba ngoon jot gée ngay dugg ci jàkka ji, jaru ko. Xam lu tax jaru ko? Yàlla danañu woon inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaw, julli dalay tere def lépp loo xamante ni lu bon la ak lu ñu sib. Dalay teree def lu ñaaw Ak lu ñu sib. Munoo cee yendu nag suba ba ngoon, gee jot ñu nodd ngay dugg ci jàkka ji. Kon julli lu mu lay jëriñ? Mbaa ngay yendoo julli ba ngoon te yow li ngay def baaxul.
Est-ce que du nax sa bopp?
Non, weesu na nax sa bopp. Romb na nax sa bopp. Pertange la. Naxoo sa bopp rek yem si. Pertange la. Kon nag nañ delloo si waat xel yi, xam ni Xalifa, man waxu procureur Aliou Ndao dama ko jox gëdd. Nee na moom li mu jàngat fii situation toll, li ci ëpp mooy gars yi nañ xool leneen. Ci beneen taxawaay sur le plan politique. Beneen bi, démb Alioune Tine wax na. Maam li mu wax mooy képp koo xam ne nii kilifa nga ci réew mi te mën a wax ñu déglu la, jugal sol sa dàll wax. Parce que am réew bu ñu demee ba respecté tuñu droit ak loi, réew ma daanaka anarchie moo fay am. Muy da ngay bëgg a fajal sa bopp, te boo fajalee sa bopp musiba am.